Mbokk, ngir daray Thiénaba TV du la rëcc, bësal abonné, bësal cloche bi ngir lépp nga mën koy am.
Ñi def leen ni sëñ Adamu bay taala xaar, Yàlla nga doon taala xaar te jël may taala xaar, sang bi Yàlla na fan wi gudd.
Adamu bay taala xaar.
Yàlla nga doon bay taala xaar te jël may taala xaar. Way ga ñi def leen ni sëñ Adamu bay taala, kooku neegu ma ko xool, su ma ko gisee damay jooy, sang bi Yàlla na fan wi.
Jërëjëf Mouhamadul Mansour, ñu ngi ziyaara bu baax Baye Cheikhou Thiénaba, di ko ñaanal Yàlla wér ak gudd fan, di nuyu ñi teew ci tànt bi ñépp, Imaamul Mahdi, di la ndokkeel ci conférence bi nga xam ni tënku na lool, guddul ba pare. Dafa am lu arab yi tudde muxtasar. Day nekk léeg-léeg ngay jàng téere bu tuuti boo xam li ci nekk ci maanaa xajul ci tànt bi. Waxtaanu imaam loolu la. Waxtu yi dafa tënku, minit yi, waaye maanaa bi rëy. Li mu war a génn lépp génn na ko. Yàlla nañu Yàlla defal dégg ak topp. Di ndokkeel Mouhamad Mahdi. Yaakaar naa tey bu ma ñëwul woon, xam naa ni moom day joteeg man rek, ndeysaan. Waaw, su fekk tey jii dañoo génnoon sori lool. Dama agsi xool muy 23 heures, ma ne ah, sama waa ji daal bërki démb dong la jóg kër ga, naa jubal si fii rek ñëw, waaye lii ëppoon naa bañ a fekke. Ñoo ngi lay ndokkeel, Yàlla na nga ko def ay at yu bari. Waaw, Baye Amadou Mbuub, ñu ngi lay nuyu, nuyu waa Mbuubeen yépp. Sëriñ Abdou Ñing, ñoo ngi lay ndokkeel ci cër bi la sëñ Thiénaba jox, muy coordonnateur. Léegi maa ngi tooñ Seega bi mu juumee ni porte parole, ma ne ko bu la ngañ saar jàppee. Ñoo ngi la ciy ndokkeel bu baax, yal na Yàlla gën a taxaw, gën a sàmm. Waaye di nuyu chef de village, ah, ba sëñ ñaane ñëw, chef de quartier sëñ Ousseynou, tabaarakalla, yal na Yàlla taxaw te sàmm aar. Wallaay ndeysaan, Pape, ñu ngi leen di nuyu baax. Seyga, jërëjëf, jaajëfal na ñépp, borom mbaax, sama sang bi, macha Allah. Cheikhu Tidiane, ñu ngi ziar di ndokkel borom mbaax, sëñ Ablaye Alaaji Góora, ziar na ñépp, macha Allah. Mansour, léegi laay tooñ Mamadou Cissé ci sa waa ji Mohamed, dama ko gëj a gis. Mohamed Madi de dafa ñëw. Xam nga am na benn vidéo bu ngeen gis ma ak moom, ni Mouhamed mee doon def ak imam ak koor la. Koor ku fexe man ba def loo ma loolu, ci laa xam ne am na may. Léegi bés boobu jàll, ñu def 2 fan, muy ñëwaat ci kër gi ànd ak Mansour. Mansour ni ko nañ dem ci sëñ Aada, mu ni ko buñ dem waaye, ah, sëñ Aada buñ demee damay gàmmuloo rek. Mu ni ko ah déedéet, du la gàmmuloo. Mu ni ko na ah, ñu ànd ñëw, ñu agsi, mel ni man tamit dañ maa wax li xew, mayuma ko sax mu noyyi. Ma ni ko wal anbiya wa kullu xalqin fil wara. Mu ni sëñ Aada, tàmm nga foo ma gis cuq ma ma dem, waaye tey ba ma cuqee du ma dem ndax koor gi daa tàng. Wax na dëgg nag, koor gu tàng la woon bis boobu, ndeysaan. Léegi ma gis waaw, da ngaa xam ne ndeysaan mu vidéo bi nag fu ne la dem. Léegi Mohamed, tàmm nga foo ma gis cuq ma ma dem, waaye tey boo ma cuqee du ma dem. Waaw, baax na, jërëjëf. Léegi ñu bari dañ may woo naan ma waa sa xale bi anamu. Man leen sama xale bi de man gisatuma ko.
Tabaarkàlla, yal na Yàlla wéral, gën a guddal fan. Imaam, duñ ci teg genn kàddu, li nga wax lépp rafet na. Dañuy delloowaat micro bi invité d'honneur yeeg ñi ci des. Comme sëñ Alpha dafa bokkoon ci invité d'honneur yi, kàddoom lañ koy yëkkati rek. Kon waaw, bés yu mel nii moom, kuñ ci tudd rek teraanga la, kuñ ci tudd lu rëy la, ndax bésu diine, bés boo xamante ni boo fa toogee ba ba ngay jóg, yiw rek lañ lay bindal. Xoolal yiw wi fi am, déglu yonent bi, déglu leer, déglu maarifa, macha Allah, waxtaan, sunu xol yi bég, kenn ku nekk wane ni dara nekkul ci sa xol. Te jamono bi fi mu toll nii, jamono bi dafa métti. Bu kenn def ci xol yi dara, nañuy kaf, nañuy ree, nañ am jàmm. Waaw, bu kenn xañ, bul nangu kenn xañ la jàmm. Jamono bi moo toj. Waaw. Su ko defee nit léppam xol, xol kese la. Gis nga, bu defaroo kii, ci jàmm ngay ne yow. Ku ne ci jàmm nga am jàmm, ku amul jàmm nga am jàmm. Waaw, mu jeex tàkk. Waaw kay, nañ am jàmm rek. Su ko defee, Muhammad, macha Allah, yal na Yàlla taxawu. Bés bi mënoon nga ni diw laa ko tuddee ak diw, jeex na. Waaye ñi ci des, kenn ku nekk nga wan ko ni ko ci nga bokk. Loolu teraanga la, sharaf la, yiw la. Kon ci wuutu Alpha ci ay kàddoom rek mooy bég nañ, kontaan nañ, te bu ñu sañoon it at mu ne nga defe ko nii. Yal na Yàlla defal ñu wér, ñu koy fekkee ay at yu baree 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 bari, te at mu ñëw rek dàq, dàq, dàq morom ja. Yal na ko Yàlla def. Wa ma zalika ala llahi bi aziz. Soxna it ñu ngi leen di nuyu. Waaw, ñu ngi am mbégte bu baax. Sëñ Mansour Sy borom daara ji da daan wax naan jigéen ñi, jigéen mooy kirij. Kirij, dawalkat oto yi xam nañ kirij. Kirij lu muy jariñ? Ah, Abdou, xam nga kirij? Waaw, mooy bu oto paane la koy yëkkati ba dindi kii bi, pneu bi. Ah, Amadou, du noonu? Nee na kirij, sëñ Mansour nee na kirij dañ koy jël rek sànni ci ginnaaw oto bi. Gis nga, faalewu leen ko sax yéen, da ngeen koy teg ci ginnaaw rek. Waaye bala ngeen a xam njariñ li, nga daw ba yàgg benn pneu bi peer. Boo amul kirij, mën ngaa fanaan ci àll bi. Dégg nga? Mu ni mooy jigéen. Alaaj Taala Siise daan wax naan ñaar yuy jigéen bokkul, ñaar yi amul benn jigéen bokku ci. Da daan wax naan kër bu ci jigéen nekkul, ñaar lay tudd. Waaw kay. Nee na kër bu ci jigéen nekkul, ñaar lay tudd: quartier, daara. Te benn neexu ci. Quartier dañ lay maajloo ba nga dee. Daara, fajar nga yeewu, jàng jàng. Gis nga vidéo bi ñu wane booy bi muy nelaw, ñaa daara mu mel na sa xel mi mooy nelaw. Ñaar yooyu benn neexu ci, ndax jigéen bokku ci. Yonent bi, bi ñu demee xaaru Xiraa ba Jibril fekk ko fa, mësta gis malaaka, mësta gis jinne. Jibril fekk ko fa, njett ko, ni ko iqra, jàngal, mu tiit, dem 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 këram. Bi mu demee, jigéen moo ko doon dalal, soxna Xadija. Moo tax dañoo am cër ci lislaam, cër bu rëy dañu am ci lislaam. Waaw, cër bu rëy lañ am ci lislaam, Yàlla moo leen ko jagleel. Soo demee ci Alquran, suratu Nisa, saar woo xamante ni saaru jigéen ñi la ko Yàlla tudde. Góor ñi moom ba tey amaguñ saar. Waaw, Yàllaa ko def. Xawma dinañ amam déet, waaye ba tey moom, ba tey amaguñ. Te boo demee ci tànt yi, jigéen ñi ñoo fay ëpp. Loolu tamit sharaf la, benn tedd nga la boo xam ni Yàllaa leen ko jagleel. Beneen bi ci des mooy wàllu yu Yàlla wu ñuy tagg, wu ñuy naw, laata ngay ñëw ci jamono, ci benn magasin la la Yàlla dencoon. Wóoluwu ci góor, wóoluwu ci leneen ak leneen, jigéen rek. Waaw, exposé la foofu ba nga war a ñëw ci jamono, mu indi la. Moo tax léeg-léeg ñu desal leen ginnaaw te tabaaraka. Yal na Yàlla dee leen leen tudde bés yi, dee leen leen jox seen daraja yi ñu yelloo, Di leen fonk tamit nag, di leen fonk.
Te jox ko mu yey.
Ndeysaan.
Abu xoolam yow ak sam xol déggoo di waxtaan. Nee na bul dooru yam sa jabar muy dox di toggu am xeewar. Yaa reeful li la war ci yoonu Tijaan. Billaahi bul dooru yam sa jabar. Jabar muy dox di toggu am xeewar. Yaa reeful la war ci yoonu Tijaan. Sëriñ Aada am fulla mooy la war. Ndax moom la di yore su gor waaji am dogal. Waaye doo weexaat nib kaa. Maa di muñal ko, muñal ko, fellal yey te jox ko. Waaw, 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 am xoolam ak sa xol déggoo di waxtaan. Billaay bu jëf ja selle bu soobee Yàlla des na la fay. Segam liggéey nga bu baax te roy ci Tijaan. Ay waay boo bëggee mu daanu waxal jërëjëf ci moom lu la rafet moom gam nga koy daan.
Voilà, loolu mooy dëgg. Ah, macha Allah. Muñal ko, muñal ko, fellal yéy te jox ko mu yéy. Waaw, nii la. Waaw. Waa ndax tamit nag Yàlla moo ko tracé noonu de. Dañu hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna. Ñoom ñoo leen di suturaal, kon yéen tamit dee leen leen suturaal, du dëgg? Léeg-léeg sa gars yi xaw a ji kii nii, léegi am na ñoo xam dañuy dund dund tubaab, da ngay laaj soxna si xalaat, da ngay kii, da ngay man ni loolu Yàllaa ko wax. Ah kay, da ngay laaj. Bu njëkk ci asrul jaahiliya bi lislaam ñëwagul, yonent bi ñëwagul, jigéen bokkul. Jigéen moom kenn boolewu ko woon. Yow doo fekke fu ñuy réunion yi, ci kër gi ngay bokk. Bu ñuy réunion doo fekke. Bu ñuy laaj xalaat, kenn du la laaj xalaat, parce que dañ ni yow amoo xalaat. Asrul jaahiliya la wax, bi yonent ñëwagul. Boo bokkee ak nit ndey ak baay, ngay jigéen muy góor, bu seen waajur noppaloo, bu seen papa faatoo, ku góor ki day donn, mais yow doo donn, bokkoo ci donn. Dégg nga? Yiñ xañoon jigéen ay àq la yu baree baree bari. Dem nañ ba ni jigéen waratu la wax, dañ daan wut kànnaar bënn ñaari tuñi jigéen, bu suuf beeg bu kaw bi, tëj bam ni ràpp. Yow boo soxlaa dara rek ñëw yor sa caabi tijji. Ne ko xanaa loolu doy na waar de. Yow leen rek lañ lay doyee, dañuy tijji ni la ana nangam, nga ni ma nga fee, ñu tëjaat. Loolu avant yonent bi looloo fi xewoon. Bi yonent bi ñëwee nag, ci la ni inna alxuraan ñëw: innal muslimina wal muslimaati wal muminina wal muminaati wal qaanitina wal qaanitaati was saadiqina was saadiqaati was saabirina was saabiraati wal mutasaddiqina wal mutasaddiqaati wal xaashiina wal xaashiaat was saabirina was saabiraat ila axir. Xoolal ñoom ñëpp li Yàlla wax mooy aadda Allahu lahum magfiratan wa ajran azima. Yàlla nee na ñoom ñaar ñëpp, waaw, li ma prépareel góor, loolu laa prépareel jigéen. Kon jotaay bi rafet na, taaru na, sell na, macha Allah. Yàlla nañ ko def at yu bari. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Bil xutubi faridan fil maqaamaati, moom Cheikh mooy xalifatullahi, ramzul kawni, ruuxu jamiixil xaqi wa huwa laslu lil wujudaati. Ku bëgg Seexuna Tijaani, ku bëgg Seexuna Tijaani, haza ibnu Fatimatin farxu nubuwati, haza allazi minhu arjo kullu ayinatin wa layla alfutuuhi. Kenn du Seexuna Tijaani, Sërif Seexuna Tijaani. Fa wirdu Abul Abbaasi saafin wa saayihu, fasal haqqu ma'ma jaa lil butli daami'u. Sërif Seexuna Tijaani, wa man ya'tarif wirda Tijaani ya'tarif ilaahin wa burhaanul muhayminul baali'u. Soo xamul ki mu doon moom Seex, Fa wirdu bil Abbaasi an. Tabarakallahu, maa ngi jéggalu.
Jërëjëf Moussa. Yàlla Yàlla.
Moo koy njëkk a jël. Coup bi nag moom, xaw ma yéen ñaar kan moo ko ciy xëccoo, kan moo koy njëkk a jël. Cheikh, sëñ bi nee na yaay jël coup bi, kon waajal. Bu ko defee mu mel ni Cheikh Ahmad Ndaw moom la ñuy jox, moom la ñuy jox mu dugal ay kàddoom. Su paree suñu papa Abdou Ñing mi ngi fi, Serigne Gora Ndiaye aussi di responsable politique, nekk ndaw lu am pas-pas, ndaw lu am bëgg-bëgg ci gox bi mu nekk, mi ngi fi moom, lépp lu xew mu teew. Gora, Yàlla Yàlla fay la. Kon mu mel ni Moustapha, Papa Abdoulaye, Cheikh de mooy dugg borom bis bi. Mu mel ni nag am na loo leen ko doon waajal la.
Muy sama xarit di sama rakk, topp sama ginnaaw gi ñàkk. Su ma dee dem programme, mooy jëkk a pare ñi sant Mbuub. Loolu nag am na lu muy tekki. Cheikh, bu ma nee ko jógul, xoolatul bénéfice am, xoolatul boutique am. Loolu àdduna bi yëpp sedd nañ ko. Kenn gisuma ci télévision wala nga gis ma ci benn plateau wala ci benn cassette te gisoo fa Cheikh Ndaw. Kon bés bis tuddewuñ ko Cheikh, waaye man lañ ko tuddee. Te noonu mu ko defee, noonu la ci sama rakk yi kontaane. Cheikh, fépp fu ñuy séntu tàggkat yonent, Yàlla na ko weesu. Te wallahi lazim, ci sama xol laa ko ñaan. Ndax nag orma ji nga ma ëmbal ak yéene ji nga ma ëmbal, man bañ naa ko ba orma sax fu may fréquenté, boutique am rek lay toog. Ndax nag koo xamul noo koy def, nam la defa tax. Maa yor kàddu nooy, mais waaye li ma koy ubbile sax day topp sa ginnaaw far nooy. Keroog bi ma ne man damay ànd ak Cheikh Tidiane Ndao, ma ne ko ndog, ndax benn mbooloo la. Cheikh, ñun bu dul woon dara ñoo ko war a jàppale, ñoo ko war a gunge. Kon maa ngi lay ñaanal ci barke Seydina Cheikh, barke yonent bi, fu nuy séntu tàggkatu yonent, Yàlla na nga ko weesu. Sëriñ Aada, ñi ngi lay nuyu bu baax, ñi ngi lay ziare bu wér, di bég ci kàddu yi fa tabarakallah, di bég ci jotaay bi. Imam, macha Allah, keroog laay taxaw ci sa ngarom ma imam mi kañ la. Siyaadatu fil azal, ay waay, li Ahmad wal ixsaan fil qawli wal amal. Cheikh Ahmad Tidiane Ndao la ñuy wayal Seydina Muhammad. Ku sopp soppe Baay Abdou ñu ngi defal nii sa ñaari loxo. Laqad xasama laahu siyaadatu fil azal li Ahmad wal ixsaan fil xawli wal amal. Njol Makka fa lillaahi maasda walillaahi ma bazal simaalul yataama wal masakini lam yazal. Muhammadu rasulullahi lahum indawzil ay waay warifun wa qayso. Sallallahu alayhi wa sallam.
إلى الله أشكو بأس قلبي ووجعي لبعد حبيب لم
هشاقت بعده. Ndeysaan.
من الدارين لقيا وحده.
Waaw, waaw.
يضيق جداء سمعا هو بعدا.
Waaw, waaw.
يوم الخيام.
Yonent bi.
صلى الله عليه وسلم.
Muhammadu Rasulullahi. Cheikh Ahmed Tidiane, sa turandoo laay way. Mani barzaqul baraziq. Ay waay taajil arifin.
مميد كل أولياء الرحمن أبي العباس أحمد. أنت قوس وقياس الورى شيخ، أنت ختم الأولياء الخلفاء. Sa turandoo Cheikhuna Tijaani. أنت قوس، ay waay, وقياس الورى، أنت ختم أولياء الخلفاء. Cheikhuna Tijaani, أنت ختم، أنت بحر بالمزايا ذاخر، أنت نور باقر دون خفاء. Imaamul Mahdi yu seen soppe ba mooy sekkerem Yàlla ci kaw suuf. Ku sopp Cheikhuna Tijaani defal nii ñu màggal ko. أنت سر الله في الكون بدا، أنت ساقي القوم من بحر الوفا. Cheikhuna Tijaani laay way, قد عباك المستوى، ay waay, كل المنى، واجتباك الله فضلا واستوى. Cheikhuna Tijaani, nañu àndandoo te jàpp Cheikhuna Tijaani. Bilaayi day mbër mu ñëpp xam ci biir Sodaana. Xoolal ki may waxal moo di sa tubaat naana. Bilaayi waat naa ni day borom ixsaana. Yaa Rasulalaahi moo feeñu Cheikhuna Tijaani te naan ko balloo mën a yor lii doy na. Cheikhuna Tijaani, salaatul fatiha ñu doy kéemaana. Bur Yàlla moo ko wax ci biir Qur'aana: إن الله والملائكة يصلون على النبي المصطفى الهادينا. Kon kay yaa ahlal bayt Cheikhana Tijaana, nañu àndandoo ngoy bu dëgër ixwaana. Waajila salaatul fatiha kenn werdul, waajile werdal ko yow loo musa man yow teebul ko jaaxaan. Aca loxo ya ca kaw, mel ni ki moom werdal ko yow loo. Seexu Tijaan, salaatul fatiha gaañi def leen niin werdal ko yow loo musa man te bul ko jaaxaan. Ay waay kan Cheikh Tidiane lañ ko tunde loo musa man. Sama gaañi Tijaan bi bul xotti war may diine ni bul til waji mum bu musaani xambe loolu xeewul ci Tijaan. Yee kan werdul mel waji werdal ko yow loo musa man. Aji waay werdal ko yow loo musa man bul ko caaxaan te bul ko.
Julli ci sangu-sang yi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di tëbbu ci suñu faydu sëriñ, suñu soppe Seydi Ahmad Tidiane Chérif radiallahu taala anhu. Waaye di ñaanal suñu maam, maam Sëriñ Thiénaba Amary Ndack Seck, yal nañu ko Yàlla fayal ngeen gi fay, mook mboolem gaay Yàlla ya mu àndaloon ba liggéey liggéey bu rëy bu sell bu tedd bi. Yal na Yàlla fayal ñu leen, waaye Yàlla bu ñu mujjee puso bi mukk muy réer ci barke Yonent bi. Ñuy nuyu Baye Serigne Thiénaba, Baye Serigne Assane Seck, di ñaan mu yàgg fi ci ànd ak wér. Suñu ko nuyoo rek, nuyu nañu xadara bi yépp. Pour mu gàtt, bëgg ñu wax wax bu gudd ndax ak jamono fi mu toll, xataay ak coono yi. Waaye nag dinañu feeñal suñu yéenee xol ba ñu xam ni bis bi ñu jox rëy na ci ñun, ndax amuñu lu ëpp lislaam. Macha Allah, suñu yëkkatee bis bi jox ñu ko, lislaam rek a tax, waaye ak mbokk ko tax. Macha Allah, may bala maa gërëm Mohamed nag, maa ngi nuyu waa jotaay bi, di nuyu Baye Amadou Mbuub mi nga xam ne mooy chef de quartier bi. Baye Ibra, ñoo ngi lay nuyu bu baax a baax, mi nga xam ne mooy wayjuru Mohamed. Su ma doon wax ci moom, mën naa ci wax lu bari, ndax am naa ay weer ci këram gi, macha Allah, te lépp rafet. Macha Allah, ñu ngi gërëm it ba Amadou, Ndax moom it am naa ci këram ay weer, am naa lu ma fi xam. Te bi ci des lu ko jiitu, suñu nijaay Imam Alfaja moo ñu jiitu ci barab, ci pàkk bi. Macha Allah, pàkk bi, bi fi imaam jógee, Yàlla dogal na ñuy jaar fi. Kon fa tabaarakallaahu, ca woon ca na nga doon doxe ci imaam rek nga doxe ci ñun, ndax yëg ni macha Allah moo ngi fi, jógu fi. Yal na Yàlla guddal sa fan. Di nuyu suñu nijaay Imam Madiou, moom it jaar na ci pàkk bi. Macha Allah, ci bitig bi nga xam ne imaam jaar na fi. Moom it fa tabaarakallaahu, jamono jooju moo ngi fi woon. Ñu koy ñaanal Yàlla. Wax naa démb ci réseau bi, bala maa continuer nuyoo bi, maa ngi nuyu Serigne Aada bu baax, di ñaan Yàlla mu yàgg fi ca wér. Moom wax naa ni bëri na ndaw loo xam ni Yàlla day daa am loo xam ni Yàllaa koy dogal. Baye Alaaji Taala Siise, bëri na ku bëgg tarixa bi, bëgg mbalaanu wasifa, Yàlla jaarale na ko ci moom la ko Yàlla jaarale. Mais génération bi ci topp, ñi ci bëgg tarixa bi ca di ko dund, bëgg Cheikh Ahmad Tidiane Chérif ca di ko dund, Yàlla nga ko jaarale ci jëmmam ji moom Serigne Aada. Loolu ñëpp xam nañ ko. Dañ koy ñaanal nag mu yàgg fi ci ànd ak wér. Yàlla na Yàlla defal la ko, muy suñu soppe, di suñu xarit. Macha Allah, su ma neexee ni di suñu nijaay, waaye su ma neexee ni di sama doom, ndax noonu la ko Yàlla dogale. Te man ak mbokk dama koy dund, maanaam man fu ma toog, lu ma bokk ak nit dama koy dund. Même nit ki su yëgul ni lii la bokk ak man, man su ma xasee ba xam ni kii lii laa bokk ak moom, lu mu mën a am ci àddina, loolu taxul ma koy jàpp. Dama koy jàpp rek ngir yëg ni Yàlla ñu boole mbokk. Man noonu lay dund, loolu la ma Yàlla nattoo. Sama nijaay Seydina Limaamu daa wax lu am solo léegi, macha Allah, ci sama digg ak moom, waaye daa am lu ko jiitu. Bis bii wax naa ko ni su Mouhamed ni woon Cheikh Ahmad Tidiane Ndao laa koy tudde, su nee ko déet du ko def, ndax xam naa cofeel gi Mouhamed am ci moom, waaye xam naa fi ko Mouhamed teg. Waaye bi ko Mouhamed waxee lam ca teg, man moo ma doyal sëkk bis bi. Kon moom dañ koy ñaanal mu yàgg fi. Wax naa démb, maa ngi Mouhamed ñoo nekkoon ci réseau bi, ma ni imam sama nijaay la, lu may wax dama koy leeral, ñépp xam ko. Ma ni maam Yaasin Diop moo jur maam Njaaye ak macha Allah maam Ndumbe Silla, ñu bokk benn ndey ca bokkuñu baay. Maam Njaaye jur baay Alaja, mu jur Màgget ja, maa Omar Ba jur Seydina Limaamu, macha Allah. Kon sama nijaay la, macha Allah. Ki jur baay Omar Ba ak ki jur baay Alaja ñoo bokk wenn wenn di maam Yaasin Diop, sama nijaay la. Ma ni su dee paaleen sama sët la, waaye man nijaay gi laa jël. Li waral sët gi mooy ndaak maasi gi, yaxa maasi gi, Koddu maasi gi, Isa maasi gi, benn benn càmmeñ bu ñu bokkal ndey ak baay la ñu am, muy Masamba Anta Fall. Masamba Anta moo jur Kumba Fall ak Ngóone Fall. Ngóone jur Njugo Bige, mu jur Ngañ Fall, mu jur Taala Xadi, mu jur Yaasin Fall. Kon sama sët la. Su ma nee Kumba Fall ak Ngóone Fall ñoo bokk ndey ak baay, Kumba moo jur Demba, mu jur sam papa. Kon sama sët la, waaye sët bi neexuma, man jarbaat gi moo ma neex, moom lay dund. Kon dañ koy ñaanal Yàlla mu yàgg fi ca wér, ndax sag la ci diine ji, sag la ci tarixa bi. Yàlla na Yàlla guddal aw fanam. Dane ma Mohamed, yow ni yow sa digg ak Cheikh, maanaam man sama xol da cee sedd, ndax seen ànd, ànd bu Yàlla kese la. Mohamed bis ba mu jëli werdi Seydina Limaamu, macha Allah, man la woo, ma ànd ak way juróom wi. Keroog ñoo ànd toog ci kanamu Seydina Limaamu, mu jox ko werdi salaatu fatiha. Waaye suñu aada li ko jiitu, damaa nekk ci barab bii di liggéey, kër Baay Taala ji, ñu jekk-jekk ni bitig bi dañ koy dale, may wut fu ma nekk. Moom mu ni ma sama kër papa bi am na place. Ma ne ko place bi lu ñu koy luyee? Mu ne ma doo luyee suñu kër. Yàlla xam na ne def naa ay weer seen kër ba man maa jug ba fële pare, ma delluwaat fa, nunguwul ma joxe bi ñaar dërëm. Kon ku gor la, waaye nag du ma gën a gore. Macha Allah, loolu la ñu ànde. Man ànduma ak moom ngir ay at, dañoo ànd ngir jikko, waaye dañoo ànd ngir Yàlla. Moom ku ñu fekk ñu toog sax day jàpp ni sama doomu nijaay la. Macha Allah, kon dañ koy ñaanal Yàlla lafal ko cat. Moo ngi ci yoon wi nag, waaye nunguwuma ndaw lu ko gën a tegu ci yoon. Yàlla na ko Yàlla aar. Nunguwuma ci tàggat Seydina Mohamed bu ko gën a sell. Dama koy wax ci Yàlla tax, man maa ngi ci biir. Yàlla na ko Yàlla àggale ci Yàlla musal ko ci pakk, musal ko ci mboolem tàggkat yonent yi, sallallahu alayhi wa sallam. Mu def lu rafet, jël bis di tàggkat yonent yi, jëlaat bis delloo ko ci tàggkat yonent. Loolu sotti ci la ak def ci. Ku gis ne ma sama mag yi gunge, man awma noon ci ku dul tàggkat yonent, waxuma la kuy tagg yonent bi. Ñoom ñii ñëpp kenn ku mu doon suñuy bët du ñeent. Ñooma mag waaye dañ maa rus.
Loolu nag suñu dajee ci mbir sax dañ naan nañu jiital diw, te diw moomu du at yi, du xam-xam bi, du dara, dañoo baax rek. Seeni sell bët ak seeni sell xol moom mooy couleur seeni gis ba ñu teg ma foo xam ne man àgguma fa. Kon li ko daggee ci Pape Abdoulaye Mboup, Moustapha Dieng, macha Allah, mi nga xam ne moom ñëpp xam nañ sama digg ak moom. Li Pape wax rek, su téyewoon micro bi loolu lay wax. Macha Allah, Mamadou Mansour Mboup, man ak moom bi may ñëw fii moom laa doon àndal. Bi ma nee cëpp booba xamaguma Pam Mboup, Mansour laa doon àndal. Bi may nekk Tëngéej ji tagg yonent bi, léeg-léegi ñu envoyé ko sama son, moom macha Allah mu koy diglu ni diw damaa neex, moom it ay son ma koy diglu ca Tëngéej. Boole gi boole ak Yàlla, Yàlla boole ñu. Képp ku may jàpp, jëmmi Yàlla jee tax ma lay jàpp. Góor laa joo xam nit su ma téyee nit, macha Allah, ñaan naa Yàlla fii ba ilaa yawmi diin sama jàpp boobu du dañ, ndax macha Allah loolu laay ñaan Yàlla te loolu laay dund. Kon macha Allah, mboolem kuy tagg yonent bi, Mouhamed Basir Mbuub ci délégation bi la bokk. Waaye bis bi li ma ci gën a neex, dañ koo jël boole ma ak sama mag muy soxna Nooy Mbuub. Man tey jii ku may am na léeg-léeg nit nuyu ma ni ma Mbuub, ma am ci fierté. Xam nga lu tax? Yàlla mooy boole ay nit, ca ñoom Yàlla moo ma boole ak ñoom. Fépp fu Pape Abdoulaye wax jëm, maanaam bala moo woo kenn man lay woo. Li ci gën a rëy mooy day laaj, bala muy laaj xalaat kenn man la koy laaj. Ni ma bëggee taf ma ci ginnaawam noonu la ma doyloo, lu ma ko wax rek loolu lay def. Yal na Yàlla guddal aw fanam ci barke Yonent bi. Mboolem njabootu ngusaan gi ñu àndal gépp, soxna nooy def lu rafet, ñëw ba waaxu ba ci man ni ma damaa bëggoon ñu ànd, ndax kat bis bi macha Allah yow la ñu ko tudde, ca maag yow ñoo bokk lépp. Ma ne ko yow yaay kilifa gi, yaay jiitu, ma topp sa ginnaaw. Macha Allah, ñu koy ñaanal mu yàgg fi ca wér. Kàddu yi du yàgg. Ñu ngi nuyu Serigne Gora Ndiaye, ndak Fall ma sigeeg yoo xam may wax ñooy ay maamam, macha Allah. Kon moom it ci njaboot gi la bokk. Fa tabaarakallaa, ku ni cekkeen ni paaleen, ku ni paaleen ni njaayeen, noonu la ko Yàlla dogalee. Serigne Abdou ñi ngi sëñ aada moom ku baax la. Maa ngi ñaan li ñu ko jox Yàlla na sa njiglaay. Danaan day gaare fii otoom, fekk ñun tàggat yonent yëpp ñu toog di naan ataay. Ragal péete day xañe wërsëg. Mu yëkkati xaalis ni Pape Abdoulaye Mboup, lii jox naa leen ko, waaye yéen ñëpp de bëgg naa leen, waaye diw man mooy sama fans, Cheikh Ahmad Tidiane Ndaw mooy sama fans. Ñu tase ci màggalu Tuubaa kër Omar Si, mu yëkkati 10 000 francs ni Pape Abdoulaye Mboup, lii maa leen ko jox yéen tàggat yonent. Yëkkatiwaat baneen ni bii nag sama soppee ko bokk, moo ko moom, bu ma ko bu mu ko bokk ak kenn. Nit nag macha Allah sama soppe la, waaye dañ koy ñaanal Yàlla, yal na Yàlla guddal aw fanam, yal na ko Yàlla wéral. Lii nga xam ne Serigne Thiénaba yëkkati na ko teg ko ci loxoom, Yàlla bu ci dara yàqu, yal na Yàlla defal la ci ndam lu kawe, barke yonent bi. Waaye nag bala maa daaneel, Serigne Talla mii maa ngi koy nuyu di ko ziyaara. Way wi amagul daaneel, waaye agsi nañ ci daaneel bi fa tabaarakallaahu, muy soxna Astou Fall mii toog. Moom laa naroon a njëkk nuyu sax di soog a ñëw ci Serigne si, waaye macha Allah kon day xaw a yéeme. Waaye ndax bis bi da cee sonn. Man suñ ma xasee tudde bis, man du ma ko yëgle. Xanaa ñi ma yeb nii rek ci mbedd yi ni la bis sàngam nañ ma ko tudde, waaye moom mooy sol aw daalam dugg ci ñëpp, même sama mbokki bopp boo fay dem boole leen ñëw ànd ak man. Kooku nag ku bëgg sama sag la, macha Allah, yal na Yàlla sagal ko ba faw ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Way foofu lay daanoo. Mouhamed nag imam léegi damay diir mbagg. Démb maa ngi toog ci réseau bi di gërëm soxna Astou Fall ni bis bi moo ci gën a sonn. Maa ngi koy gërëm. Daaneelu gu ma Mouhamed ni wel mi ay bis bi tey ni wellet ci télé bi naan ma nit maa ngi gërëm Sahra ndax léegi seex sama morom. Waaw, imaam xamal ko ni ko duma moroom, ndax nag macha Allah ku la njiitu ci yoon bi moo lay niital. Kon fa tabarakallah maa ngi jégalu ñëpp. Waaye nag Serigne Ablaye Seck borom baax maa ngi koy nuyu, moom mii sama xarit la. Képp ku koy seet sama place nga koy fekk. Day wax ni man dama ku may gërëm bay boo gërëme seex, ndax dama tëji woon ay at kenn mënu maa gis seex amati. Waaw, loolu nag daa doy sëkk. Tey kàddu gi moom laa ko bëggoon a jox, waaye kon damay xam ni macha Allah damaa xam ni dafa xaw a guddi te moo xaw a yàgg. Waaye nag ñu ngi ca wokkal ma wokkal ma, macha Allah, wokkal sa bopp da koo gën a gaaw. Ñu ngi nuyu mbooleem ñi àndoon ak ñun, mbooleem koo xam ne nit bàyyi koo na fa ñëw ànd ak ñun. Serigne Moussa Niang mi yëkkati léegi Mbuur la jóge, di suñu doomu ndey, macha Allah, di sama xarit ak mbooleem ñi mu àndal. Serigne Modou Ndaw moo ngi ci jotaay bi, soxna Kumba Ndaw mi nga xam ne mooy sama taw papa, moo njiitu sama bitik toog, moo sama jarbaat Xadik Guèye, macha Allah, Ibrahima Guèye woote na ma ne moo ngi Dakar, bay daam kaneen ak kaneen, ñoom lu ñu xewle ñun ñoom ñoo ci man. Macha Allah, du ma guddal, foofu laa ko yemale.
Maa ngi ñaan soxna na koy ñing, Yàlla na fi yàgg moom it ci wér ci barke yonent bi. Sahra, Yàlla na Yàlla guddal sa fan, sañse bi rafet na. Waaw Mouhamed, li may wax gis nga, macha Allah, ma nuróole moom it mu ñëw nuróole, waaye Yàlla na Yàlla lafal ko ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Wax mu réewul waaye papa moo ko dee, macha Allah. Mouhamed, lii nag maa ko jàppe ci bis bi, macha Allah, ndax Yàlla dogal na barke yonent bi. Xam naa ne bi nga may tudde bis bi, maanaam daray àdduna taxul lu dul Yàlla, waaye wóor nañ la man nga ñàkk maa tudde bis ak nga tudde ma ko mooyam sama xol, ndax man loo xewle maa ngi ci commencement ba ci digg ba ba fin, ndax noonu la ñu Yàlla boole. Lii nag bëriwul, macha Allah. Xam naa ni su subaa dina ma woo, waaye macha Allah, yal na Yàlla def muy sa njiglaay ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kontaan nañu bu baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ñoom ñëpp. Soxna Mbenoy mii, sëñ Yàlla ni nga ko waxee, wallahi duñ ñi bu doon góor moom dafa féete place jigéen ba pare toogaat place yaay. Waaw, ku ne xam na ni ñaari mag yu jigéen la am, kenn kaa ngi Cees ak Isa Mbuub, waaye ku nekk xam na Yàlla mooy tege feebar. Loolu lépp nag la jël moom laxasu fu nu yaay waroon a féete ñun càmmeñam, waaye fu ñu mag ju jigéen waroon a féete wala rakk ju jigéen, nooy jël na lépp. Gis nga bu ñu xewlee ñun, billaay nooy nepp moos xam naa nag tur wa moom la wuyu. Gis nga bu ñu xewlee ñun lu gàtt gàtt léeg-léeg mu yëkkati, xam nga kuy ngénte nga dugg ak moom ci néeg jox ko ndawtal 20,000 wala 40,000, te wallaay ku dee ak sa bàmmeel. Kon ñu ngi lay ñaanal, fekkee ñun nag yow ñoo bokk ndey ak baay, bu fekkee code ñu jur ak Ousseynou Tafsir Mor Awa di suñu maam, yal na Yàlla musal la te sàmm la. Rakk ju neex a rakk am na sax loo xam ne duñu ci sori parce que am na fa bëgguñu faa àgg. Sunu doom yi nu jur kenn du leen laal, yaay yi kenn du leen laal ndax nooy ku ci juddu wallahi booy fer rek ñibbi nga ci moom. Yàlla na nga gudd fan. Nooy kontaan na trop, loolu munu woon koo bañ a seede, munu woon koo bañ a jiital. Amet dangaa laal laalaake nit, boo fekkee ab xolom nga laal ko, laal nga féppam. Nit Yàlla ka sax ba muy tarbiya waaja di ko xool ndax tarbiya ga dugg na, dañu ko demal andil ma li gën ci nit, mu dem andi xol ba. Mu ne ko waa léegi demal andil ma li gën a bon ci nit, mu andil ko xol ba. Mu ne ko luy loolu? Mu ne ko waaw, kii cër la boo xam ne mi ngi ci nit, su baaxee lépp baax, su bonee lépp bon. Waaye dangaa laal suñu xol muy soxna nooy bi nga ko tuddee rek la nga ñu ko tuddee ñun ñëpp, jeeg jaag meer yaag ku ñëwul rek da ngaa amul pexe, waaye sa xol tey ba ci ba Cees ku jubóog ay mbokkam a ngi nii, ku bëgg ay yaay mais ku bëgg ay càmmeñam. Nee na kontaan na trop, waaye lu mbokkal mbuubel rek kontaan na. Yàlla Yàlla fay la yiw. Duma ci sori benn baat, sama papa ma wax na benn baat doy na, wax na doy na soxla sëkk, te it wax na soxla. Kon lii bu sañoon tey fii lu ñu fiy def rek moo koy def. Waaw, foofu laa ko bëgg, foofu laa bëggoon a daaneel. Xam nga Cheikh sànq dani sama wax ji amagul woon daaneel, waaye mi ngi soog am daaneel, daaneel ci asfal, waaye damaa bëggoon a bàyyi daaneel te maa ngi daaneel ci Alpha Mboup. Dañuy dooley jën ndox, waaye dooley soxna borom kër. Alpha Mboup mbokkam la, suñu mbokk la, waaye ban ko ko joxee ba tey moom it yiir na ko ca nooy mi. Ñun kafunu ci réewunu ci. Gis nga bu ñu ko joxoon Alpha li muy doon doon suñu mbokk bàyyi ma du am na noo xam ne bu ko di teewul woon, maanaam dañ koy nangu. Baat bi leer na, maanaam bu ñu joxoon Alpha nooy tegu ko place am, yiiru ko, wallahi dañ koy nangu. Waaye téye na ko, yiir na ko, yërëm na ko ba bëgg bëggal na koo bëgg. Lu mu fi indi rek Ak li mu sañse yëpp Alpha, ku ne xam na ni nooy sañse na. Njukki nag ala ba doole alxariñ di ngeen xariñ ngoone yi laajo Sala Mbaye, yàlla na Yàlla fay la yiw barke yonent bi. Alpha ñu ngi koy sant, ñu ngi koy gërëm, ñu ngi koy ñaanal suñu rakk ji ñu ko jox. Yéen ñi mu bokkal di waa Mbuubeen, na leen wóor ni téye na ko ni mu ko war a téye, yërëm na ko, yiir na ko fa tabarakallah. Loolu defe naa doy na sëkk ay wax. Waaw, mu ne Baye Amadou Mbuub mii moom ñun dañ ko moom daf ko seetlu moom Mansour, waaye fu mu dajeek nooy dina ko sagal, dina woon ñëpp ni du kenn nooy rek. Kon kontaan loolu nag Alpha tax mbokk gi mbokk gaa tax. Kon fa tabar loolu tax ma seedal la loolu. Alpha jàmbar la, ñi ngi nga ñaanal ñu ko Yàlla. Nooy jàmbaar la, Yàlla na Yàlla defar. Fi may daane mooy Gora Ndiaye, dama laa gisul woon. Sëriñ Ada, man kii dama koo téye ngir Yàlla. Gis nga nit ak fonk boppam. Dafa am benn bis nettali naa ko fu ne, defe naa ni gàmmu bi bàyyi Sëriñ Abdourahim jëkk a gàmmoo la. Ñu ñëw ci tànn, xam nga raj-raj jooju rek, ñu ñëw policiers yi téyenu, fekk ñun ànd nañu sëñ bay dugg, ñun ni géyeen du ngeen toog fii ci loolu bi, fële ngeen jëm. Ma ni ko yow xamoo ñu, waaye ñii xam nañu. Ñun bu sëriñ bi wax wala muy wax kàddoom ñoo koy yëkkati, loolu sunu ndono la. Kon mënuñoo sore ak moom, waaye am na ñu fa nekkoon, xëy na noonu lañ gisee. Bi ñu waxee ba xënal a xëccoo, man leen sama gaay yi ak sama sañ sa maa ngi naani ataaya sama kër. Góor a jóg ñëw ba ci waaj yi ni ko maanaam ñii ñooy sunu or, ñii ñooy suñu xol. Gis nga ñii bu sëriñ bi toogee ca toogu ju du am xorom, fii lay toog. Daal di may téye man ak ñi ma ko bokkaloon. Loolu du ma ko fàtte mukk, ndax geste la nag boo xam ni ci sama xol la dugg. Xam nga ñun amuñu lu dul Cheikhu Thiénaba, amuñu lu dul penc mi. Kon ku ñëw nar nu cee xatal te xamoo, ñi xam war nañ laa xamal. Loolu laa la gën a téye. Yàlla na Yàlla fay la yiw, barke yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon Ahmed, secret baa ngi xaasim, bismillah, kàddu gaa ngi noonu daan na.
Sant Yàlla suñ borom subhanahu wa taala, ñu ngi julli ci sangam bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi tëbb ci faydu Seydi Cheikh Ahmad Tidiane Chérif radiyallahu anhu, taajal aarifin mu mi di kulli awliya arrahman, di yeesal suñu cofeel ak suñu tëbbuwaay ak suñu laxasoog suñu fàndaañu ci xadara Seydil Mujahid Maam Ahmad Ndak Seck. Ñaan Yàlla, Yàlla nañ ko Yàlla gën a dollee fayal. Di nuyu mbooloo mi fi toog yépp. Nuyu Maam Assane, ñu ngi koy jël di ko jox suñu sëriñ, suñu xarit, Sëriñ Adama Seck, mu jàllaleel ñu ko ci suñu Maam Assane. Yàlla na ko fi Yàlla yàggal. Yan bi Yàlla yan ci kawam njaboot gi, Yàlla na ko sama borom oyofal. Di nuyu Imam Mahdi yu di ko jaajëfal ci waxtaanu am solo yi mu def léegi rek. Bi muy wax, sama xel daa nekk ci bayit bi mu koy woy. Ma ni jërëjëf imam, ndax sa waajur li mu wax ci yonent Yàlla Muhammad lépp, boo ko dencoon rek génne woo ko benn yoon, dina bari ñu ko war a dégg di ci bànneexu, te loolu dina leen xañ, maanaam dinañ xañu ci loolu. Kon jërëjëf ci ni nga ko génnee nii di ko way. Mu des nag ñépp war a mën a am bayit yi, def ci yitte am bayit yi, ndax daa bokk ci bibliothèque u Thiénaba, ndax maam Omar Ba ci ëttu maam Cheikhou Thiénaba la woye woy yii. Moo tax léeg-léeg nga dégg ñu naan Thiénaba ci baat bu raar sax, waaye du tee ni dina am ñu naan Thiénaba binduñu, waaye ku gis téere bi yépp te ki ko bind bokk ci biir ëtt bi, yi nga xam ne Thiénaba bind na, te li mu wax lépp ci yonent Yàlla Muhammad la ko wax. Kon jërëjëf. Ci wolof yi dañ naan ku des dese, maanaam ku des dese. Waaw, te ab yan bu wàccee ci bopp, ci mbagg la jëm. Man de damay am mbégte lool te nit fonk ndonol way juróom. Man dama ci am mbégte lool, te sa waajur lim sonne yonent Yàlla Muhammad lépp, bayit yii laa kulli xaal dëgg gi mu nekk dëgg. Moo tax Yàlla faaw mu indi ci jamono loo xam ne moo koy feeñal.
Ba ñi ci war a jot ñëpp muy seen sens ñu jot ci. Kon taxawaay yi ñu ci def ak sàmm gi nga ko sàmm nii, yal na la ci Yàlla gën a jàppale. Am nañ ci mbégte lool. Di nuyu Baye Amadou Mboup mi nga xamante ni tey mooy kilifa gi, ndax ci quartier bi lañu nekk. Nuyoo yooyu lay laytaayee ñu yóbbaale géew. Nuyoo yi fi ne yépp, nuyoo maam Seexu Mboup dañ koy jël jox ko suñu Baye Ibrahima. Doomam mi ngi ni toog muy Taala Yàdd, mu jàllale ñu ko ci moom. Ñu nuyu Pa Abdoulaye ndax cër bi mu fi toogee. Ala kulli xaal, li ñuy wax rek naan al iznu la yadurru, ndigal du lore. Suñu wayjur lañu àndal muy Alaaji Abdu Ñing, nekk jëwrinu Seexu Canaba. Yàlla wàcce ci moom cër bii nga xamante ni liggéeyub Seexu Canaba la, muy coordinateur gàmmu Canaba. Ñaanal ko Yàlla, Yàlla na ko ci Yàlla may ndam. Kàddu yi ñuy yëkkati, moom moo ñu ko sant ni ñu nañ ko ko ubbil rek, ndax am na ci loo xamante ni moom moo ko mën a génnee ci làmmiñam, te loolu faaw mu waxal ko boppam. Waaye ñuy wax ñi fi toog ñëpp rek ni moom mii ñun matuñu ci moom seede, ndax suñu waajur dafa làqu, ñu dese ko fi. Lépp lu ñu jotul woon a am ci suñu waajur, ci moom lañ ko bëgg a dabu. Yal na ko Yàlla jàppandil. Su ko defee dañ koy jox kàddu yi rek, moom li yéeneem ci digganteem ak jarbaatam Mouhamed ak waajuram wu jigéen wi nga xamante ni tey suba bi ñu ñaanee kaamil bi dañ ko cee tudd, defal ko ci ñaan. Lim ci xam ak lim ci war a wax mu wax ko. Ñi ngeen nag ñëwee nañ fi ñëwin wu yéeme, ndax Mouhamed daa yaroo ci seen biir, jàngee fa léppam ci ak ndawam, lu ci bari mu paase ko foofu. Jër ñaari cër tey ji ci bis bi ñuy wax invité d'honneur yi, mu jël ko dugal ko ci kër ga. Benn bi muy suñu tante Ndey Saane, di soxna si Papa di rakku Pa Ousseynou mi. Beneen bi ci des muy suñu soxna si bopp, tam bokk ak moom ndey ak baay, muy soxna Maguette Mbaye, di soxna si Alaaji Malick mee toog. Ñaari cër yooyu yëpp mu jël ko dugal ko ci kër ga. Kon ñun lii nii lépp lépp ñun la. Defee loolu rek moom la ñuy wax ci kàddu ubbelee ko kilifa gi. Bu defee ñu déglu ko. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nee na mi ngi wax ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullah. Nee na ñoo ngi tàmbalee suñuy nuyoo ci Serigne Thiénaba Baye Serigne Assane Seck. Nee na ñoo ngi koy ñaanal Yàlla, yal na ko Yàlla may fanu gudd ak wér. Nee na ñoo ngi nuyu waa ahlu Cheikhu Thiénaba di njabootu ma Ahmadou Ndak, waaye jaaree ko ci Serigne Adama Seck. Di nit ku baax, di nit ku yiw, waaye di nit ku am yëg ci doomu aadama. Nee na kon sëñ Adama ñoo ngi lay nuyu bu baax. Nee na ñoo ngi jox wàccuwaayam moom imam Mahdi yu Ba. Di ko nuyu, di ko sant. Nee na ñoo ngi lay jaajëfal bu baax. Ndax xale yi nga encadré, def nga ci ñoom loo xam ne bu ko sama borom bi jaaralewul woon ci yow, mën naa am fi ñu yegg tey duñ fa yegg. Nee na suñu njaboot gi, xale yi tolloog yow génération, Yàlla rek moo leen ñor, yonent bi rek moo leen ñor. Ca loolu dañ ko copier ci yow. Nee na ñoo ngi la ci sant bu baax. Nee na ñoo ngi nuyu kilifa yi fi toog. Di ko jaare ci Baye Amadou Mboup. Di ko nuyu bu baax. Di jox nuyoo Baye Cheikh Mboup, di ko jaare ci moom, di ko jàllale pour mu nuyul ko ko. Di nuyu tamit Pa Ibrahima Mboup mii.
Daa yàgg ci moom tuuti.
Nee na Ibra dina taxaw ci moom tuuti.
Ndax dafa jur ki nga xamante ni mooy Mohamed.
Nee na Ibra mooy wayjuru kii di Mohammed.
Waaye mooy suñu goro itam.
Waaye mooy suñu goro itam.
Dafa yor suñu rak.
Dafa yore suñu rakk.
Di Nogay ñi.
Di Nogoy Ñing.
Yor bi nag.
Nee na yor bi nag.
Rafet lool.
Rafet lool.
Mat sëkk.
Mat sëkk.
Fees dell ak ngor.
Fees dell ak ngor.
Fees dell ak jaamu.
Fees dell akuk jaamu Yàlla. Nee na loolu nag.
Bu amee ba Yàlla def tey jii.
Bu amee ba Yàlla def tey jii.
Mohamed soqiku ci.
Mohamed soqiku ci yar boobu.
Di tagg yonent bi.
Di tagg yonent Yàlla Muhammad.
Di def bisub yonent Yàlla Mohamed.
Di taxawal bisub yonent Yàlla Muhammad.
Ba di ci fàttaliku suñu yaay.
Ba di ci fàttaliku suñu yaay.
Dañuy sant Mohamed.
Dañuy sant Mohamed.
Waaye moom mi nga xamante ne mooy départ bi.
Waaye moom mi nga xamante ni mooy départ bi.
Moom ñu ngi koy sant bu baax.
Nee na moom ñu ngi koy sant bu baax.
Ibra, jërëjëf.
Kon nee na Ibra, jërëjëf.
Ah, di sant Nogay.
Di sant Nogay.
Ah, Nogay itam.
Nogay itam.
Taxawaay yu am solo la ci def.
Taxawaay yu am solo la ci def.
Bi mu nekkee xale.
Nee na bi mu gënee féete ndaw.
Sama yaay da ko yoroon.
Nee na way juróom mii Muhammad Fàttaliku da ko yoroon, muy soxna Assa Dégén.
Assa Dégén. Waaw, soxna Assa Dégén.
Nee na soxna Assa Dégén.
Nogay nekkoon doomam.
Nogay moo nekkoon doomam.
Dafa amul woon jigéen.
Dafa amul woon jigéen.
Maa fa nekkoon.
Moom moo fa nekkoon.
Ah, Kaang jiitu ma.
Kaan jiitu ko.
Amadou topp ci.
Amadou topp ci.
Ñu di ay góor.
Ñu nekk ay góor.
Nogay ñëw.
Nogay ñëw.
Sama yaay jël ko.
Nee na sama yaay jël ko.
Ci ndigalul yaa Mareetu.
Ci ndigalul yaay Mareetu.
Ak sama papa.
Ak sama papa.
Nogay nag nekk ci kër gi.
Nogay nag nekk ci kër ga.
Déggal ko lool.
Déggal ko lool.
Yaa Mareetu.
Nee na yaa Mareetu.
Jur la am ci moom.
Jur la am ci moom.
Waaye sama néeg yaay.
Waaye sama néeg yaay.
La nekke ndaw.
La nekkee ndaw.
Ba dugg néeg.
Ba dugg néeg.
Kon nag Nogay.
Kon nag Nogay.
Taxaw yooyu nga am.
Taxaw yooyu nga am.
Doo rek doomi bàyyi.
Nekkoo rek doomu bàyyi.
Da ngay nekk doomu ndey itam.
Da ngay nekk doomu ndey itam.
Ndax yaa doon jàppale suñu yaay.
Ndax nee na suñu yaay yaa ko doon jàppale.
Mënoon nañoo taxani ñun.
Mënoon nañoo taxaw ni ñun.
Taxan, taxan.
Nee na ñun mënoon nañoo taxani.
Ñun dañ daan taxani.
Nee na ñun dañ daan taxani.
Andi ci kër gi.
Indi ci kër gi.
Waaye wol bi.
Waaye wal bi.
Lay bi.
Ak lay bi.
Bale bi.
Ak bale bi.
Raxas bi.
Raxas bi.
Nogay ko daan def.
Nee na loolu Nogay moo ko daan def.
Da di liggéeyu jigéen.
Da di liggéeyu jigéen.
Kon nag jërëjëf Nogay.
Kon nag jërëjëf Nogay.
Waaye Mohamed Mbuub.
Waaye Mohamed Mbuub.
Moom itam ñu ngi koy sant.
Nee na yow it ñu ngi lay sant.
Ndax loolu bu ko gisee.
Ndax nee na loolu boo ko gisee.
Jox cër bi ak cant di ko fàttali ci sama yaay.
Nee na jàng sa Alxuraan di fàttaliku yaayam.
Loolu lu rëy la ci ñun.
Nee na loolu lu rëy la ci ñoom.
Ñi ngeen gi yëpp kontaan
nañ. Nee na ñi ngeen gi yëpp kontaan nañ ci loolu.
Ah, mujjee woo puso bi li ñaan xama mu réer.
Nee na mujjee woo puso bi mu réer.
Sa papa jàmbaar la.
Sa papa jàmbaar la.
Am na doom tudde ko sama yaay.
Am na doom tuddee ko way juróom.
Muy xale buy di asa diggan, asa diggan.
Mu nekk Assa Dégén.
Di seexu Maguette Mbaye.
Nekk seexu Maguette Mbaye.
Loolu doyut.
Nee na loolu doyul.
Mu jël Maguette Mbaye andi ko ci kër gi.
Mu jël Maguette Mbaye andi ko ci kër ga.
Fi mu ne Maguette Mbaye mooy suñu goro.
Nee na fii mu ne Maguette Mbaye mooy suñu goro.
Ñun dañuy jox ab añ.
Nee na dañuy jox ab añ.
Di ñu toggal.
Di ñu toggal.
Di ñu defal ataaya.
Di ñu defaral ataaya.
Ca sa kër la jóge.
Te nee na Maguette ci yow la jógee.
Loolu nag.
Nee na loolu nag.
Kóllëre la goo xamante ni.
Kóllëre la goo xam ne.
Yow sëñ Ibra jox nga ko.
Nee na Sëñ Ibra, yow dox nga loolu.
dox nga ko. Yaa jëkk a dox loolu.
Nee na yaa jëkk a dox loolu.
Waaye Mohamed.
Waaye Mohamed.
Mi ngi fàttaliku itam.
Mi ngi fàttaliku tam.
Xam na ni ko sama yaay téye woon.
Xam na ni ko waajuram téye woon.
Xam na taxawaayam ci amoon ci moom.
Xam na taxawaayam amoon ci moom.
Ba mu koy fàttaliku.
Ba mu koy fàttaliku.
Kontaan nañ ci lool.
Kontaan nañ ci loolu.
Kaddu yi daal.
Kaddu yi daal.
Kaddu yi kontaante la.
Kaddu yi kontaante la.
Ah, di nuyu nag itam.
Di nuyu itam.
Ñi mbooloo yi nga xam ñoo fi nekk.
Mbooloo yi fi daje tey jii.
Ah, sëñ Cheikh Ndoye.
Nee na sëñ Cheikh Ndoye.
Sëñ Cheikh Ndaw.
Sëñ Cheikh Ndaw.
Ñu ngi lay nuyu bu baax.
Ñu ngi lay nuyu bu baax.
Wax nga dëgg.
Wax nga dëgg.
Yàlla daa def man sa baat neex ma.
Yàlla daa dogal man sa baat neex ma.
Ñoo ngi fekk famille yu Mbuubeen.
Nee na ñu ngi fekk famille Maam Gusaan Mbuubeen.
Maam Ngusaan ñu mën a woy lool.
Ñu mën a woy lool.
Ñu jëkk dégg ci ñoom woy, sëñ Ousseynou Mboup.
Ñu njëkk a dégg ci ñoom woy.
Gis nga Ousseynou Mboup.
Nee na Ousseynou Mboup.
Ñun ci lañ daan dégg bu gàmmu dikkee.
Nee na bu gàmmu dikkee.
Fii la daan tànt.
Fii la daan tànt.
Buñ gàmmoo ba ci suba ga.
Buñ gàmmoo ba ci suba ga.
Yor yoru suba gi.
Yor yoru suba gi.
Ousseynou Mboup da daan di tànt ci wetu kër sëñ bi.
Ousseynou Mboup da daan tànt ci wetu kër sëñ bi.
Ànd ko ak kii Mboup mag gi. Déedéet, déedéet, ki nekkoon ci rajo bi. Papa yi kii Makura Mboup.
Ànd ko ak Makura Mboup.
Makura Mboup ak Ibra Mboup. Ak Ousseynou Mboup, Ñoo daan woy buñ gàmmoo ba pare fii.
ak Ousseynou Mboup. Nee na ñoo daan woy bu ñu gàmmoo ba pare fii.
Ànd ko ak Ibrahima Mboup.
Ànd ko ak Ibrahima Mboup.
Ah, buñ demee ba seenu njaboot di woy itam nag.
Nee na bu ñu demee it ba seen njaboot di woy.
Neex baat lool.
Neex baat lool.
Dañ leen ciy sant.
Dañ leen ciy sant.
Di leen ci gërëm.
Di leen ci gërëm.
Waaye nag Cheikh.
Waaye Cheikh.
Ah, Yàlla daa def ñu déggoo rek.
Yàlla daa dogal ñu déggoo.
Waaw, bu ma joxee xaalis.
Bu ma joxee xaalis.
Joxe ñi nga xamante ni samay mbokk lañu di ay woykat.
Nee na jox ñi nga xam ne samay mbokk lañ di ay Waa kër Tafsir Maajooja.
Waa kër sëñ maa jooja. Ah, yow itam ma lay fàttaliku bu baax.
Nee na yow dama lay fàttaliku bu baax.
Ndax sant tagg yonent bi.
Ndax tagg yonent bi.
Ah, foo ko mën a gën a dégg mu gën a dugg sa xol.
Nee na foo koy déggee rek mu gën a dugg sa xol.
Kooku mënoo koo fay.
Nee na kooku mënuloo koo fay.
Ca boo ko taggee.
Te boo ko taggee.
Man damay dugg sama xol.
Nee na day dugg ci xolam.
Bànneex boobu ma ciy am.
Nee na bànneex boobu ma ciy am nag.
Yàlla na la ko Yàlla fay.
Yàlla na la ko Yàlla fay.
Waaw, ñu ngi sant bu baax.
Nee na ñu ngi sant bu baax.
Du ma sori.
Nee na du ma sori.
Ndax nuyu naa ñëpp.
Nee na nuyu na ñëpp.
Sëñ Gora.
Nee na mi ngi nuyu Gora.
Kii appareil bi moo tax seenu ma la bu baax.
Nee na.
Waaye Maa ngi lay sant di la gërëm.
appareil bi moo tax seenu la. Mi ngi lay sant di la gërëm.
Di la jaajëfal.
Di la jaajëfal.
Ci taxawaay yi.
Ci taxawaay yi.
Ah, di leen xamal yéen ñëpp nag.
Di leen xamal yéen ñëpp nag.
Ni Baye Assane Seck.
Ni Baye Assane Seck.
Serigne Thiénaba.
Serigne Thiénaba.
Daa teg ci sama loxo.
Daa teg ci loxoom.
Gàmmu gi.
Dafa teg sama loxo gàmmu gi.
May coordinateur bi.
Mu nekk coordinateur bi.
Mu nag tegal ko ñëpp nag.
Nee na loolu nekk tegum ñëpp nag.
Ngeen di samay mbokk itam nag.
Nee na ngeen di samay mbokk itam.
Pape Mboup.
Pape Mboup.
Maa ngi la ciy tàllal loxo.
Maa ngi la ciy tàllal loxo.
Ak say rakk yëpp.
Yaag sa rakk yëpp.
Ci yow laay tàmbulee.
Ci yow laay tàmbalee.
Ndax ñii suñu mag lañu.
Ndax ñii suñuy mag lañu.
Xam nañ ko, yëg nañ ko.
Xam nañ ko, yëg nañu ko.
Dem nañ ca ñoom.
Dem nañ ci ñoom.
Waaye gàmmu gi daal mu ngi noonu.
Waaye gàmmu gi mi ngi noonu.
Góor baax na, jigéen baax na.
Góor baax na, jigéen baax na.
Jigéen ñi it ñu ngi leen di tàllal loxo bu baax.
Jigéen ñi itam ñu ngi leen di tàllal loxo bu baax.
Ci seenu xelal.
Ci seenu xelal.
Ci setal dëkk bi.
Ci setal dëkk bi.
Ah, ci taxawaay yi.
Ci taxawaay yi.
Buñ te yeggee daan.
Buñ ca yeggee daal.
Maa ngi tàllal loxo ñëpp.
Nee na ñi ngi tàllal loxo ñëpp.
Ñëpp jàpp ci.
Ñëpp jàpp ci.
Ñu liggéeyal sëñ Thiénaba.
Ñuy liggéeyal sëñ Thiénaba.
Ci bisub Mawludu Nabi.
Ci bisub Mawludu Nabi.
Loolu mooy fi may daaneel.
Nee na loolu fi lay daanele.
Ah, di tàllal itam sëñ imam Madiou.
Nee na di tàllal tamit imam Madiou.
Dinaa ñëw sa kër.
Dina ñëw sa kër.
Ah, sàkku ak ñaan.
Sàkku ñaan.
Sàkku ndigal.
Sàkku ndigal.
Sàkku jàppale ci xale yi nga yor.
Sàkku jàppale yi ci xale yi nga yor.
Ni ma koy defee ci kër yëpp.
Ni mu koy defee ci kër yëpp.
Kon nag bu neexee Yàlla.
Nee na kon bu neexee Yàlla.
Dinaa ànd ak Mohamed.
Dina ànd ak Mohamed.
Mohamed moom su ma ko nee nañ dem kër imam Madiou.
Nee na Mohamed bu nekk nañ dem kër imam.
Bala maa daaneel.
Nee na bala ngaa daaneel.
Day dem kër buntu kër ga.
Nee na day dem ci buntu kër ga.
Di ma xaar.
Di la fa xaar.
Xam nga ku mel noonu.
Nee na xam nga ku mel noonu.
Du yàggal yoon wi.
Du yàggal yoon wi.
Kon nag Mohamed yooyu itam.
Kon nag Mohamed yow itam.
Yàlla daa def yaay taawu suñu kër fi mu ne suñu doom yi.
Yàlla daa def yaay taawu suñu doom yi.
Ci suñu doom yi.
Ci suñu doom yi.
Ah, loolu nag.
Loolu nag.
Di ay taxawaay yu mag.
Di ay taxawaay yu am solo.
Ah, ñu ngi lay jox sa wàccuwaay ci coordination bi ñu ma jox.
Nee na ñu ngi la ciy jox sa wàccuwaay yow itam.
Nga taxaw ci bu baax.
Nga taxaw ci bu baax.
Di ñu ci jàppale.
Di ñu ci jàppale.
Ak say rak.
Yow ak say rak.
Ak ñi nga bokkal sëñ imam Madiou.
Ak ñi nga bokkal imam Mahdi yëpp.
Waaw, du kàddu gi du maa ngi yemale foofu suñu kàddu.
Nee na moo ngi yemale foofu kàddoom.
Di sant bu baax.
Di sant bu baax.
Ñi ngeen daan kontaan nañ.
Nee na ñi ngeen daal kontaan nañu.
Mohamed, lii nga def.
Mohamed, lii nga def.
Yàlla na nga ko yàgg a def.
Yàlla na ko yàgg def.
Yàlla na ci Yàlla def barke.
Yàlla na ko Yàlla def mu nekk lu barkeel.
Yàlla na Yàlla nangu ñaan yi fi ñaan yëpp.
Yàlla na Yàlla nangu ñaan yi fi ñaan yëpp.
Ñun ñëpp ñu fekk ko.
Ñun ñëpp ñu fekke ko.
Imam Madiou.
Imam Mahdi Nekk ca kanam.
nekk ca kanam. Jërë ngeen jëf.
Jërë ngeen jëf.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Maa ngi nuyu ñëpp, bàyyiwuma kenn nag. Man sama nuyoo amul ségrégation, ñëpp laay nuyu. Maa ngi leen di jaajëfal nag, kontaan naa ci yéen, yal na Yàlla kontaan ci yéen. Kenn ku ci nekk ba mu jógee ba agsi fii, Tànk bu mu seqi, yàlla na ko Yàlla def yiw di njëndi ci aljana. Maa ngi nuyu imaam Madiou te di ko gërëm, ndax wax dëgg Yàlla fi mu taxaw sunu njaboot, nun xam nañ ko, te it dañ cee kontaan. Sunu njaboot fii ñu jaar nii, noo ngi ñaan mu dem ca kanam. Buñ jaaroon feneen moom dañuy féewaloo, waaye comme Yàlla def na nun ñëpp tarixa Seex Ahmad Tijaan ci la ñu yëngutu, te kontaan naa. Man dama kontaan. Ñi génn nag, Baye Moon Njaay ñëng ci boppam, lu mu jaboote mënuma caa def loo xam ne bii lu dul lu baax, ndax dama bëggoon te wut yemale ma kenn. Bari woon na ay goro lool, waaye man mii ni fi ma tegoon wóor na Yàlla ne tegu fa kenn. Kon nag man kontaan naa, maa ngi jaajëfal di ñaan ci Yàlla, Yàlla na Yàlla dekk leen aljana bi jaay Sayyidil wujoodi te ñu dëkk fa nag. Asalaamualeykum wa rahmatullah. Dama doon ubul Amadou rek pour mu àggale waxtaan bi. Bismillah.
Noo ngi nuyoo di siyaara, di jiital ci nuyoo bi Sëriñ Assane Seck, xalif général, di ko teg ci loxol sëñ Adama mais di dem. Moom ku nuyu sëriñ bi, billaahi wallaahi taala, boo ko tegee ci loxol sëñ Aada doo ci am bakkaar. Dama koo xam nag, ndax lu ma dund la. Dëkk moom li ma fi dund moom, lu ma mën a waat ci moom mii la. Yal na ko Yàlla dolli sutura, yal na ko Yàlla gën a aar, ndax moom ñëpp xam nañ ne sëñ Aada ñëpp ko bëgg te bañul kenn. Loolu nag leer na. Waaw, di ci teg imaam mi nga xam ne moom laa waroon a jiite, ndax moom it dama ni lu ma wax ci moom doyuma ci seede, ndax dafa yàgg te lu ma xam la nag. Boo gisee Muhammad mii, li ngeen koy sant ak a ñaanal, nun cant lañ ciy def, ndax Yàlla dogal na yar bi nga xam ne moom lañ bëgg ci moom, Yàlla def na ko ci. Li ñuy ñaan ci Yàlla nag mu téyel nu ko ak i rakkam ak i magam, ndax kër gi benn bunt la, gii benn bunt la, góor ak jigéen ñépp benn lañu. Te suñu yaay nag la. Waaw, yaayam yaa fa bint mbub ak sama yaay Adama Càmm. Boo gisee jigéen war a mel nam war a mel, boo na melee du fi jóge mukk, njaboot gi tasaaru, ndax benn lañuy doon. Foofu nag liggéeyub jigéen la, moo ci lay war a dimbalee góor, boole ñu nekk benn. Yaakaar naa ne ñi fi ne kër gii, xale yi, goro yi fii soog a ñëw sax benn lañu nekk. Goro yi fii soog a ñëw, ñoom ñëpp nekk nañu benn. Looloo lan dund, moom lañu gisit nag. Waaye Amet moom lii mënu ko ñàkk am, ndax yaakaar naa ni boo nee, bu ma neexee ni yimpaañ ak nogo yi ak asa déggan yimpaañ mu réetu mbay ca caameen nag. Waaw, toujours damay tëb lu neex, lu ma neex laa koy wax. Ñu koy ñu di ma xool te xam, te ma xam li tax, moom it ma xam li tax. Waaw, loolu fokk Amet ni ngeen bëgg mu mel ne dina ne mel. Woy juróom wii, Yàlla xam na ni kër gi man maa ciy wax kat. Xale yeet maa ngi moom, maa ngi ñoom ñooy dajaloo ci, ñooy dajaleele ci kër gi. Kër gi nekk benn, ñëpp amu ci benn kii fee la jëm, kii fee la jëm. Yaa faaba, Yàlla dogal na am na bis may génn boo maag Ibra ànd, mu génn taxaw ba ci buntu kër bo ne Amadou, ma ne ah, mu ne ma kaay. Ma ñëw, mu daal di génne weenam jox ma, moom ma nàmp ko. Moo ko sama yaay fa ne woon. Dégg nga li ma la wax kon?
Dégg nañ ko.
Ma ñëw sax ween wi, Mu dugg ci biir, mu wàññi ko, mu di ma xool ba gisatu, mu soog a dugg néegam. Fa lan daan daje di fa ne ba bu nu guddi, nun ñëpp fa la nuy tëdd. Bu xëyee moom mooy jël di bàcc ak lu ko neex def. Lii ma la wax nag lu am la, te gone gone ak jaboot gone xam na li ma wax mooy lan. Jigéen waruta naw ab darabam bay bañ do gone gu ci toog, ndax gone da koy fay ëllëg. Gone ciment bu tooy la, loo ci bind du deñ. Amen mii boo gisee mu wëlbatiku di jéem a fay ay maamam ak i nijaayam, yéen li ngeen daj ci sunu kër gi, noonu xam nañ ko. Kon bu wëlbatikoo moom it nangu sant dong lañ ci def ak ñaanal ko, ndax da dul ñaari kër, genn la. Loolu moo fi ne. Waaw, Madi mii, Mouhamed Madi, da ngeen ma baal nag, imaam. Kon Yàlla dogal na danoo sore sore loo, ndax mag baayam benn lan woon, mu bëgg ma ngir Yàlla, mu bëgg ko ngir Yàlla ci yu baree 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 bari nag. Yaakaar naa ne yoroon naa bandam boo xam ne ba fii ne mënuma cee jot. Fu ndaje nag dinaa ko alerte li armée na alerte. Bu ma demee bu man ma ca sarax lu ma mën a tee dégg rek, ma arrêté ko, denc ko. Waaye noo ngi sant Yàlla bu baax. Seex Ndaw, li nga wax yépp yaag Mouhamed mii, bu ma yaakaar ci yow la jëkki. Dafa li nga ci wax lépp, surtout télé yi nag, njàngum xale yi li ko gën a yàq télé yi ci la bokk, ak ordinateur ki, comment dire, portable yi. Am na yu nga yooyu yër yoo xam ne boo doo bëggoo mag mu ko gis. Jënd naa télé 2000 ni l'an 2000. Bi ma ko tegee, bi ma ko indee ci kër gi, ubbi ko 9 heures laa koy seetaan man rek, di ko seetaan, di ko seetaan ba 5 heures, 6 heures, ma soog koo tëj pour bëgg a xam programme am fu mu ne. Mooy de 18 ans yépp nga ca, loo xam ne xale du ko, xale waru koo gis te ma nga ca. Lii ma wax ne ñi ko ñi yor télé ñépp xam nañ ko, mook portable la yem. Li yàq réew mi ñoom la. Gone yi bañ ñëw jàng dañ koo talul. Waaw, kon nag nii nga samp li ngay wax ci xale yi di leen redressé, Yàlla mi la moom, Yàlla nañ la fi bàyyil. Billaahi, Yàlla mi la moom, Yàlla nañ la fi bàyyil. Waaw, Yàlla mi la moom, Yàlla nañ la fi bàyyil. Ndax yow, macha Allah, xale yi ñoom ñëpp amu ci kenn ku ma ci dajeel. Dañu may teg foo xam ni te man néewuma fa, yaa tax ñu di ma fa teg. Ndax sa waajur moom ànd nan fu ne, fu ne jaar nan fa, jaaral na ma fu ne. Yu ci bari nag laa la wax. Waaw, kooku moom léeg-léeg may wax am loo xam am lu ma rëcc la sax di ko wax sax, ñu bëgg, te man loolu mënta nekk. Ndax ki ma ko jox moom, comme que am ngeen ku leen ko jox, dem leen ca moom. Ndax foofa laa ñame. Dégg nga ko, Yàlla mi, billaahi, Yàlla ma boole ak moom. Te booba yaakaar naa ne doy na waar boo wax booba sama wane bi yenn na fi ba tey. Lu ne, lu ne, lu ne defal na ma ko. Soo ko sim ngi ma ne woon tubaarkàlla, maanaam pour ngeen gën a jàpp moo tax may wax. Waaw, Pa Mbuub, yi nga wax ci soxna nooy mii, mbuubeen nga ko waxal. Boo gisee ma naan nooy nepp, maa ko ñaani. Te it ba ma koy ñaani, boo gisee ma nooy nepp, cib taw laa xuus. Li ma sax daa tooy, waxoon dama la ak nooy. Kon nga xam ne boo ma leen nooy nepp, xam naa fu ma ko teg. Loo ci wax rek nun xam nañ ko ci moom. Barki dem boo gisee boo ñëwee foofa du ma fa gaaw a jóg. Damaa dajeeg mu yor mburu mu xaw a saako bi xaw a diis, man ko man ne soxna Koddu teeg maa yoral sa, mu ne ma ah kii maa ko jur de, man ko waaye boo ko yoree moom arrangé.
Daa bëgg nga yor, yow mi ko jur nga yor saak bi, bu ko defee man ma xaw a siggi tuuti. Pour xamal la li ci wax rek, noonu xam nañu ko. Alfaat bu nu wéetee lu ne la ciy wax. Xam nga nit bu fekkente ne dara da nga sa mbokk da ko yor, ngeen di wéet di waxtaan, bu yàggul nag téléphone nan ma ne foo ne ba nëgëri, mu ne ko maa ngi fi ci Amadou Mbow, man foofa de ba yóbbu nga fanaan fa. Kon xam nga ne kon xam na ma. Yal na Yàlla dolli seen jàmm, yal na Yàlla dolli seen sutura. Amin mii bi muy daataan def bis bi nii, dama ne waaw, ndax am na autorisation? Man ko ah, mosu koo am de, waaye comme que yow carte 10 heures nga ci def, xam naa ne man xam na at mu jot mooy dàq. Man xam naa ko, at mu jot mooy dàq. Ma ne ko léegi xam naa 10 heures, comme que 10 heures nga ci def moom, boo passé 10 heures léegi de administration da lay teg. Ëllëg booy defati, bu la neexee nga ne 23 heures wala minuit wala 1 heure sax, waaye fexeel ba am date boo xam ne moom balaa ñëw di nga ca mën a pare. Waaw, ñu ngi Abdou, ñu ngi ci coordonnateur bi nga wax. Barki démb bi ñuy réunion la kàddu yi ma la jëkk a sànni noonu, chef de quartier yi noo ko dund. Gàmmu day ñëw, lépp ñëw wala lu bari ñëw, ñu dem ba dëkk bi, buñ demee ba gàmmu passé, coono yi ñuy dal ci ku nu bëgg a sant dara, nam daan nangoo ba ñëw gàmmoogul, bin gàmmu par buñ ko santee la, xanaa naxtaan rek ak nooy nepp rek lu fi ñëw.
Ku def leneen am leneen, ku dee yow sa bàmmeel. La ilaha illallah, ku def lu baax am lu baax, wax def leneen am leneen, ku dee yow sa bàmmeel. Wax leen.
La ilaha illallah.
Ku def lu baax am lu baax, ku def leneen am leneen, ku dee yow sa bàmmeel. La ilaha illallah, ku def lu baax am lu baax, Yàlla baral nu la, ku dee yow sa bàmmeel. Ay Yàlla na la ku dee yow sa bàmmeel. La ilaha illallah, ku dee yow sa bàmmeel. La ilaha illallah.
Jërëjëf, kon ñu delloo sëriñ kàddu gi.
Kontaan nañ bu baax a baax a baax. Li Cheikh Ndaw wax rek, yow dafa am fu ma lay denc. Ñu ngi nuyu bu baax sunu sëriñ, sunu wasila, sunu baay, sunu yaakaar tey ëllëg, Seydina Limaamu Mahdi, di ko ziar bu baax a baax a baax, di ko ñaanal Yàlla guddal fan bi. Tey rek Yàlla xam na ni dama ko doon wax ci suba, ma ni bis dafa métti, waaye bis bi liñ jaayanteeg yow nga tëbb na ko ci sunu borom, même buñ doon dem ba mettit wi di sori, jaayante googu duñ ko mës a dakkal. Te ñaan nañ yéene dem ba sunu njaboot di ko taxawe, muy bis yonent bi di ko taxawal sa njaboot. Bi ñuy réunion dama kaa wax ñoom Seex Lam, ma ni leen bis bi lenn rek tax ñu def ko, sunu cofeel ci yonent bi ak yëkkati liggéey Seydina Limaamu Mahdi, drapeau jëm ca kaw, moo tax ñuy def li kii bi bis bi. Di nuyu bu baax sunu papa, di ko ziar, Baye Ibra, di wéyjur bu baax koo xamante ni Yàlla xam nañ damay am kersa sax di ko xool ndax ñeewante gin am ci moom. Di ñaan Yàlla balaa déwén Yàlla nañ la yóbbu màkk. Lii suñu xol lañ ko tubbee. Sang bi ñu ngi lay ñaanal nga ñaanal loolu balaa déwén ñu yóbbu ko màkk ci barkeb sang bi. Di nuyu bu baax sunu yaay soxna Nogay Ñing, di jàmbaar, bëgg njaboot lool. Moom njabootam jaral na ko lu ne. Ku baax la wax dëgg Yàlla. Daanaka daa dem dem sax ban naan ko yow bis bi yaa ko gën a yenu amet, ngir lépp rek bëgg mu dox. Te Yàlla xam na ni ku gis bis bi tey di nga ni dox na, ni ko Pa Amadou waxee rek, fu mu gën a toll day gën a neex, day gën a dox, ndax kenn rek tax ñu koy def, muy yonent bi ak suñu cofeel ci moom. Di nuyu bu baax a baax suñuy nijaay tonton Abdou, sa teewaay rëy na ci ñun trop. Lii dafa neex ci ñun, ndax xewle say mbokk, say kilifa ñëw fekke Jotaay boobu maanaam nekkul lu ndaw ci ñun. Bi ma nekkee ndaw laa daan vacances sa kër, nga may jëndal ay yére, te loolu moo ci gën a ndaw. Loo xamante ni sax jiitu na sunu juddu, daan nga ko defal sunu waajur. Kon nag taxawaay yooyu rëy na ci ñun trop trop trop. Di la ñaanal bu baax a baax a baax. Foo tollu ren Yàlla nga toll fa ko kawe déwén. Di nuyu tonto Ousseynou moom tamit bu baax a baax a baax, di ko xamante ni ku jàppandi la ci famille bi, Yàlla moo ko defal lool. Ñu ngi koy nuyu di ko ziar, di bëggee ñëpp, di nuyu parrain bi sëñ Cheikh, sama xarit la, sama soppe la. Li tax ma koy wax mooy cofeelam ci man dama koo xam. Cheikh dama koy leb crédit fu ma toll te duma ko fay. Loolu nag maanaam te duma fayeeku mukk. Kon nag maanaam sama waay la, sama xarit la. Di nuyu bu baax a baax soxna Noy Mbub. Li tax ma jox ko cër bi, te jàpp naa ne bis bi ba mu commencé ba tey musuma koo def te jëluma cër jugal kër Baye Ousseynou, sama diggante ak jëmmu jeela muy Mansour. Ñu ànd ànd bu rafet, mu yar ma ci yonent bi, maanaam ñu nekk xale mu nuy tett ci yonent bi. Lu ne defal nañu ko ci àdduna pour bëgg ñu réussir. Dem na sax ba bu ma daan def parfois cours particulier Thiès, daf ma daan fayal chaque weer. Loolu nag nekk na loo xamante ni man du ma ko fàtte. Kóllëre yooyu man lay dabu, man lu yooyu rek moo ma ñor. Mais bis bi ku ma ci jox cër, xamal ni jaar naa ak yow foo xamante ni kóllëre rek moo tax ma def ko, mais xooluma nii rek def ko. Moo tax ku ma ci jox rek, bu ma la expliquer li tax ma def ko, di nga comprendre, xam ni tey kóllëre kase moo tax ñu def ko. Di nuyu invité d'honneur soxna Kan, sa teewaay kontaan nañ ci bu baax a baax a baax a baax. Wax dëgg Yàlla, bis bi cofoo ko, indi nga sa délégation bu am am solo. Xam naa lii sëñ Amadou Diop dina ci kontaan lool. Indi nga sa délégation bu am solo, taxawaay ci bis bi ak invité d'honneur yëpp. Daanaka buñ koy lim dañ fiy fanaan ci yërëm naa kilifa yi ci toogaay bi. Di nuyu sama mag yi, sama doomu baay yi, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax. Sunu taaw muy soxna Bintu Mbay, ñu ngi koy nuyu, taxawaayam ci bis bi, ànd ak rakkam yépp, ñoom Nday Faama, Ndey Mbuub, damay bañ Mohamed ñi ngi kaleno, waaye ñoom ñëpp jàpp nañ ci bis bi. Waaw, sëñ Madi mu ni dafa bañ sëñ Amadou mere ko ndax enveloppe soxna Kan, sëriñ Amadou mii moo ko bëggoon a joxe, muy ab xaritam nag. Ma xam ci lu bari ba ku bëgg soxo rek sëñ Amadou bëgg na la. Kon bu ma jëlee lii, teraanga bi nga xam ni mooy invité d'honneur, boole ci soxna Kan, muy sunu njaboot, di taalibe, bëgg ma lool, jeex takk ci xadra bi. Lépp lu daayira bi xewle day dagg itteem, ay guddeem ak i bëccëgam, ba nga xam ni dina ca jéem ba jéem ci lu mënul. Kon buñ ko ko tuddee, man mii nga ko tuddee. Mu yëkkati ay teraanga jaare la ko ci loxo sëriñ Amadou. Sëriñ Amadou tegaat ko sama loxo. Bu nu yeexee ba nit ñi ñibbi te joxewuma ko, Amadou dina ma mere. Kon teraanga ji soxna Kan moo la ko jox. Di nuyu sëriñ Gora Ndiaye, di ko bége bu baax, ku bëgg Thiénaba, di ko am yar, ku am teggin, ku bëgg diine. Sëriñ Gora, yal na Yàlla fay la sa xol, sàmmal nu la ci barkeb yonent bi. Di gërëm président sëriñ Abdou Ñing, lim doon wax sànq, moom xolam ñëw na ci ñun démb, tey soog a ñëw. Kon lu nekk loo nekk, Yàlla na nga ci am ndam. Musoo soppiku ci ñun. Xar kanam ga ñu doon woon démb, moom nga ni wan tey. Kon Yàlla na Yàlla fay la sa xol ak sa rakk sëriñ Ousseynou ci barkeb yonent bi. Sëriñ Souleymane ñi ngi yow tamit ñu ngi rafetlu say kàddu. Ku nu bëgg nga, ku nu daan xitmaal nga, te Yàlla rek tax. Kon duñ fàtte démb. Di nuyu sëriñ Birane Seck ak nin ko àndal ñëpp. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Kon bu ko defee ñu daaneel rek way wi seex daaneel ci Adja Fatou Bintou Zahra. Waaw, ñu ngi gërëm tamit soxna Nday Awa bu baax a baax. Mansour mu ni sama xarit, sama mbokk.
Mi ngi toog ñu ëmbalante cofeel. Ma bëgg ko, mu bëgg ma, mu xam ci dara. Sama yéene moo nekkoon mu ñëw balaa sëñ Madiou ak mu jàng fi alxuraan. Kon Sëriñ Mohamed Mbuub, fu mu nu fekk ñuy tagg yonent bi, mu yëkkati teraangaam di nu jox. Kon ñu ngi koy ñaanal. Man mii sama programme damay wax ba pare dem sama néeg tëdd ni tudduma diw, tudduma diw, pression bi mooy bari. Loolu laa xam ni su ba ma ko waxul ba mu jeex, boo duggee ci biir dina metti. Kon man may yow, may yow, kon man na ma ko jàllaleel. Jërëjëf sëñ Mansour, kàddu yi am na solo loolu tamit rafet na. Kon dañuy daaneel foofu rek jox Mohamed mu tëjal ñu jotaay bi ci alxuraan, ñu jox sëñ Madi mu ñaan. Waaye di gërëm Adja Fatou Bintou Zahra, imam sama xarit la. Li tax ma wax loolu mooy Yàlla daf nu boole muy sama seex, ma nekk étudiant di jàng, maanaam takk ko ci bi ma nekkee étudiant, mu muñal ma lool wax dëgg Yàlla. Day dem ba sax day am yërmande laaj ma ngir comprendre situation. Kon nag kooku jar na gërëm te jar na sant. Cadeau yi rek jar na ma gërëm ko ba suba. Waaye kontaan nañ ci yow, di la ñaanal Yàlla na la fi Yàlla defal ndam lu rëy ci barkeb sang bi. Kon sang bi ñu jox sëñ Mohamed rek mu jàng alxuraan donte 2 minute la.
إن لك ألا تجوع فيها ولا تعرى وأنك لا تظمأ فيها ولا تضحى. فوسوس إليه الشيطان قال يا آدم هل أدلك على شجرة الخلد وملك لا يبلى؟ فأكلا منها فبدت لهما سوآتهما وطفقا يخصفان عليهما من ورق الجنة. وعصى آدم ربه فغوى.
Wane ni bëgg nga ñëpp, waaye tudde nga sama maam, tudde sama bàjjen, tudde sëñ Omar. Kon loolu wane na ni ku bëgg kër Seydina Limaamu nga. Bu dee côté kër maam Ahmadou Ndak, tudde nga maam Ahmadou Ndak, tudd nga ay sëtam, te loolu lépp cofeel rek la. Baye Ibra, ñu ngi lay gërëm. Sa njaboot dañoo bëgg nga jàppale leen ci mbëggeel googu. Papa Amadou yëkkati na Serigne Omar jox ma, Yàlla jël ko, Yàlla na ko Yàlla jéggal, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Mu yëkkatiwaat njabootam Cheikh na Ahmed Tidiane teg ko ci sunu loxo. Yàlla Yàlla guddal fanam ba fu ko Serigne Omar waroon a féete, Yàlla taxaw taxawaay yooyu, taxaw taxawaay boppam ci barkeb yonent bi. Di gërëmaat Sëñ Abdou Ñing, di ko ñaanal Yàlla, di gërëmaat bépp jullit boo xam ni teew na fi.
May gërëm Mohamed nag.
May gërëm Mohamed.
Day ndaw.
Day ndaw.
Yàlla boole ñu.
Yàlla boole ñu.
Yàlla gënal ko lépp.
Yàlla gënal ko lépp.
Ma xam ci lu bari.
Ma xam ci lu bari.
Muy koo xam ne.
Muy koo xam ni.
Yàlla rek ko ñor.
Yàlla rek moo ko ñor.
Yonent bi rek ko ñor.
Yonent bi rek ko ñor.
Musuma gis mu jaar ci yëfi ndaw. Ay ami gelak yu demee noonu musu cee jaar.
Nee na musuma gis mu jaar ci yëfi ndaw.
Te loolu rek laa ko daan digal.
Te loolu rek laa ko daan digal.
Mos a toog.
Fu mos a toog.
Ne ko concentré wul ci sa kurus.
Ma ne ko concentré wul ci sa kurus.
Gérance bu ci dugg.
Wala gérance bu ci dugg benn yoon.
Concentré wul ci sa jàng.
Concentré wul sa jàng.
Jigéen.
Ndax jigéen day tardelaate rek.
Waaye la ma ko digaloon.
Waaye la ma ko digaloon moom la jëfe.
Waaye xam na ne Yàlla defal na Ñu ngi sant Yàlla bu
Waaye xam na ni Yàlla defal na ko ndam. Kon ñu ngi sant Yàlla bu baax ci loolu. Ku bëgg Yàlla la, ku bëgg yonent bi la.
Loolu rek doy na seede ci Xidmaal nga ñu guddi.
Loolu rek doy na seede ci lépp. Xidmaal nga nu guddi, xidmaal nga nu bëccëg.
Yal na Yàlla barkeel sa dund.
Kon yal na Yàlla barkeel sa dund.
Gën laa déggal ak seen soxna.
Gën laa déggal ak sa soxna.
May leen njaboot.
May leen njaboot.
Balaa yàgg daal.
Balaa yàgg daal.
Yàlla may leen ay njaboot.
Yal na leen Yàlla may ay njaboot ci barke bi yonent bi.
Di gërëm sa yaay.
Di gërëm sa yaay.
Cofeel gi sa papa am ci ñun rek.
Cofeel gi sa papa am rek la am ci ñun.
Yaa Nogay, ñu ngi koy gërëm.
Kon yaa Nogay, ñu ngi lay gërëm.
Di la ñaanal.
Di la ñaanal.
Di ñaanal sunu yaay yi nekk ci kër gi yëpp.
Di ñaanal suñu yaay yi nekk ci kër gi yëpp.
Bu duggee li ci lim dinañ bàyyi.
Bu ñu duggee ci lim dañuy bàyyi ku ñu war a bàyyi.
Sama kër la ci.
Waaye kër gi moom sama kër la ci biir ak ci biti.
Yal na Yàlla guddal seen.
Yal na Yàlla guddal seen fan.
Barkeel seen njaboot.
Barkeel seen njaboot ci barke bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Waa réseau bi.
Sant waa réseau bi. Sëñ Talla Sarr, sëñ Alpha.
Yàlla gën leen a dëgëral.
Yal na Yàlla gën leen a dëgëral.
Barkeel seen liggéey.
Barkeel seen liggéey.
Gërëm Modou Fati.
Di gërëm Serigne Modou Fati.
Taxaw bi mu taxaw ci wàllu média bi.
Taxaw bi mu taxaw ci wàllu média.
Yal na ko Yàlla gën a dëgëral.
Yal na ko Yàlla gën a dëgëral. Yokku fa xom ci barkeel yonent bi. Kon daal ñaan rek moo des.
Ku fi duggaale aajo.
Ku fi duggaale aajo.
Yal na Yàlla faj.
Yal na Yàlla faj ko.
Budul mooy Yàlla.
Budul mooy Yàlla. Ci barkeel yonent bi.
Gërëmaat Sëñ Talla Yàdd.
Di gërëmaat sëñ Talla Yàdd.
Cofeel gi ngay yóbbante ci gaa yëpp ñu ngi.
Cofeel gi nga yóbbante ci gaay yëpp mi ngi agsi.
Yow itam say yëngoog say dal yal na.
Yow tamit say yëngoog say dal yal na ko Yàlla nangu.
Yàlla rek moo la ñor.
Yàlla rek moo la ñor. Seexu Tijaan la ñor.
Yal na Yàlla fay la.
Kon yal na Yàlla fay la sa xol ci barkeb yonent bi.
Sëñ Cheikh kontaan na.
Sëñ Cheikh Tidiane Ndaw kontaan naa.
Xam naa ne Mouhamed kontaan na.
Ndax xam naa ne Mouhamed kontaan na.
Yal na Yàlla barkeel
Kon yal na Yàlla barkeel lépp ci barkeb yonent bi.
Di jaajëfalaat tàggkati yonent Jaajëfal bépp jullit boo xam ne
Di jaajëfalaat tàggkat yonent bi. Di jaajëfal bépp jullit boo xam ne teew na ci. Sëñ Babacar Niang.
Ci ay taxawaayam.
Moom it ci ay taxawaayam. Gërëm nañ ko, ñaanal nañ ko.
Abdoulaye yaag ñu ngi ko àndaloon.
Pape Abdoulaye yaa ngi ko àndaloon ñëpp.
Yal na Yàlla faj seen.
Yal na Yàlla faj seen aajo.
Ñu jàng Fatiha.
Kon ñu jàng Fatiha.
Ñetti yoon.
Ñetti yoon.
Ñetti salaatul Fatiha.
Ñetti salaatul Fatiha. Wala salaatu bu waay man. Yal na Yàlla faj aajo yi.
Jàngoro yi.
Faj jàngoro yi. Saafara lépp loo xam ne tawat la. Bu xol Ak bu xel.
ak bu xel. Bépp aajo boo xam ne.
Bépp aajo boo xam ne am nañ ko.
Tamit aajo bu baax.
Tamit aajo bu baax. Yal na Yàlla fajal nu ko ci barkeb yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. صلاة تنجينا من بلاء الدنيا ومن عذاب النار ومن الفقر والكفر ومن زوال النعمة ومن زوال الإيمان. اللهم افتح لنا أبواب الخيرات والأرزاق وسعادة في الدارين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم إني أسألك باسمك الحي القيوم سريع القريب المجيب الذي به فواتح الأمر وخواتم إرادتك وسرعة إجابتك يا سريع من قصده ويا قريب من سأله ويا مجيب لمن دعاه وسرع لقضاء حاجته وإرادته يا سريع يا قريب يا مجيب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.
Góor généraux sëñ Malick nee na yal na la Yàlla may soxna balaa yàgg dara.
شيخ تقي هو عالم ورع هو حبر نجيب أمين Tiwaawan.
Bismillahi may bëgg a way waa ji jar
Sëñ Abdu.
Ko xamoon ki may bëgg a way mooy Amiin ca Tiwaawan.
Sëñ Abdu mooy Amiin ci kër baayam. Mooy Nga def si diina ji tey Sëñ Abdu, ni nga def si kër Mam Maodo Amiin sa Tiwaawan. An jaajëfal la war na bara. Li nga def si diina ji tey Sëñ Abdu, ni nga def si kër Mam Maodo Amiin sa Tiwaawan. Ku def lu baax ñu ni la jërëjëf. Abdou fi def lu jar jërëjëf. Moo tax waa Tiwaawan di sargal Amiin sa Tiwaawan. Ku def lu baax ñu ni la jërëjëf. Abdou fi def lu jar jërëjëf. Moo tax waa Tiwaawan di sargal Amiin sa Tiwaawan. Tiwaawan jooy nañu la jooyu xol te ñu xaaji waxo ca kaw. Bayu maam faama ñibbi naa wooy Amina nga Tiwaawan. Sëñ Babacar dafa la Sëñ Abdu loo gën a bëgg. Dina jeex tariixa bi ak mbokku geeg sagu Tiwaawan. Ajuma si fajar bañ ma taggee Sëriñ Abdou Aziz Al Amin. Dama ni Sëriñ Babacar suñu maam bay dërëm bi Tiwaawan. Yàlla Yàlla dolli leeram taas ñu ci barkeem sangu baax. Sëriñ Abdou ñibbi na si baayam. Ñaari Al Amin ñoo am fii ci àddina li ko wër. Amin sa Madina, Al Amin sa Tiwaawan.
Ñett ba ñeent ba juróom, Limaamu yaa nga woon ca biir, te yaay ka jiitu woon ba tey.
Foofu taa
amoramun, foofu taa amoramun, ruqi wa wallam bi moramun. Bay maa diw ba Yàlla noon, bay maa diw ba Yàlla noon, ba ñaar ñett ba ñeent ba juróom, Limaamu yaa nga woon ca biir, te yaay ka jiitu woon ba tey.
Jamono ji
dafa lëndëm, Limaamu ñëw di gindi jaam.
Ku ñëw ci yow moom te xam boroomam, sirru zaati yaa.
Bay maa diw ki xam boroomam, ki xam boroomam, ki xam boroomam,
bay ki nangu, bay ki nangu, bay ki nangu.
Li Yàlla buur bi def ci jaam, Yàlla def na yaay Limaamu, te yaay boroom jamono tey.
Jamono ji dafa lëndëm,
Limaamu ñëw di gindi jaam.
Ku ñëw ci yow moo te xam boroomam, sirru zaati yaa ko yor.
Yonent bi hiwaji Mansoor abadan kon déggal li ana ndeysaan madana. Kon yonent Mamadou yonent jarani za hun kabi yonent hundi kafalatihi wa bil alimati qasal qadru zil qadam wasal ndeysaan la waaw waaw hiwaji sëñ Ada sama wasila ana ndeysaan madanal moxuta yonent bi moonu ko jaral jarani zahun kabir ladan fi kalatihi kon wa bil alimati Qasal qadru fil yonent bi wasal ndeysaan waaw waaw hi waj moo yonent ya yonent be ana ndeysaan ma dana mën nañu xamal yonent bi ataano xaa sabaxa mazaka datuha kon wajaatil bitqazatul jatbi wasal Mamadou yonent bi hi waj ndeysaan moo dégg lool anda ehe madadal moo xota kon yonent bi moo nu ko jaral sababu ho mawla wa mun sabahu abada wal yawmu sahrun wa amun sahru zil yonent bi wasal ndeysaan waaw waaw hi waj ndeysaan moo déggal li anda ehe madanal min sana albadri wan jalal lana zitru hatta ظالم الوجد ما بيا Mamadou Mansour sa turandoo ne falamma دنونا من صنع البدر والجلال لنا ذكر حتى ظالم الود ما بيا. Am na ku ñuy wax Ibrahima Alfa Karabatal, dafa dugg xalwa ba noppi moom gisanteeg rasulillahi. Yonent bi nuyu ko, mu daanu laxas loxoom ni dootuma nuyooti mindeef ba keroog may dee. Ponkal mu mag mu nuy wax maam Seexu Omar ko de Adama ay say limaan Sire Samba Dembaali Muxtaar waliyan waliyaabe cernon cernaabe mbadde ni juuda dan borom way waangi. Maam Seexu Omar di nuyoo ba ci Ibrahima Alfa Karabatal, jox ko loxo mu bañ, ni ko barki démb laa gis ku naan rasulullahi ba nuyu ko, dootuma jox sama loxo mindeef ba keroog may dee. Maam Seex Omar ni ko ñëwal, ànd ak moom ba ca gannaaw, daldi koy mboq, génnee ko ni ko gessul, mu ni kii laa gisoon ba nuyu ko. Maam Seexu ni ko man nag duma tàggalikoog moom, kon jox ma loxo. Waaye doomu Seex Seydil Haaji Malik gi ci Tiwaawan, Mansoor mu yaay su fi ñang, Mansoor mu Maodo bal xawme bal xawme nee na boo demee fala ma danaw na mil sanal badri wan jalal lana zitru hatta zalamil wajdi ma biya. Mamadou Mansour ne ki yey rasulun mooy hamidun hamidun wa muhammadu nabiyun sama fawqa sima kay nizamiya.
Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après.